Ma ne ko, mu ne ma ani Kiné Ndiaye ñëw na? Ma ne ko Kiné Ndiaye gisaguma ko fi. Man mii maa ko ko wax, ma ne ko Kiné Ndiaye de gisaguma ko ci salon bi. Yéen a ngi dégg? Ñu ne mu ne ma gisagoo ko fi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon baax na, man de maa ngi nii di ñëw, daam lu may àggali rek, waaye maa ngi ñëw. Mu ne ma ne ko waa d'accord, maa ngi lay xaar. Ñu ñëwaat, Fatou Ndiaye message ma nee ma Binta, mu ne ma maa ngi jéggalu de, est-ce que shooting bi dinaa mën a ti ñëw, damay ranger sama place. Ma ne ko d'accord moom bébé, amul benn problème. Mu ne ma t'inquiète, à tout à l'heure. La ma Fatou Ndiaye binda, t'inquiète, à tout à l'heure. Ma ne ah, ma ne ko d'accord moom bébé. Xam naa pour moom damay mer parce que dama ko bett, parce que li ma ko tontu moo tax. Mu ne ma man ci sama ñàkk fayda, mu ne moom man su ma paree shooting man naa ko ko wax. Ma ne ko amul benn problème. Ma ne ko su ma paree shooting dinaa la ko wax rek. Ma ne waa man Fatou Ndiaye war naa kaa woo shooting, mu ne day ranger place am. Ma ne garaawul, amul benn problème. Léegi Kiné Ndiaye dafa waroon ñëw defar si boppam. Kiné Ndiaye mi ngi commencé woote depuis 17 heures ba 18 heures. Fa Kiné Ndiaye commencé di woote pour Amina Beauty Family defara ko perruque bi ci tête. Amina ne ko déedéet, boo bëggee defar lu rafet da ngay ñëw ma nga toog ma defaral la lu rafet. Kiné Ndiaye di insister ci tête bi, Kiné Ndiaye di insister ci tête bi, ba mujj gi Amina ne ko non non, faaw nga ñëw rek. Après mu ne waa baax na, man maa ngi ñëw. Ñu ne ko waa baax na. Léegi dafa bëggoon pour Amina bu ko defaralee ci tête bi, man bu ma paree indil ko ko ci appartement bi nga xam ne foofu rek lay ñëw soloo ko. Léegi ñu ñëw ba 19 heures presque, bay waaj a àgg 20 heures, si laay soog a àgg man sama appartement bi. Ñoom gisuma leen, muy Kiné di Fatou Ndiaye. Kiné Ndiaye woowaat ma ne ma Binta, mu ne ma da ngeen a commencé make up? Ma ne ko non non, commencé gu ñu make up de. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma envoyé ma seen localisation. Ma yónnee ko localisation bi. Bi ma ko yónnee localisation bi, mu ñëw toog na lu yàgg, lu yàgg, lu yàgg, ba sama maquilleuse ne ma yow ki nga yónnee localisation bi ba tey ñëwagul. Ma ne ko billaay ba tey da ñëwagul, xam naa dafa jàpp. Kiné da mu ngi noonu rek, dafa doy waar. Kiné ngi Njaay ñëw ay 23 heures ci shooting bi, fekk man maa ngi commencé bay waaj a pare sama maquillage. Kiné Njaay dem seeti ji copain wam ba 1 heure du matin. Kiné Njaay di soog a dugg waat ci appartement, fekk ñun ñëpp may ko bu nañ bay def suñuy vidéo. Léegi bi Kiné Njaay toogee, ma ne maquilleuse bi maquillé ko rek. Après Kiné Njaay ñëw indi ambiance, ñu kafooree yooyu noonu ñëpp. Après ñu toog, mais lu mu bon bon bon, avant muy ñëw ñun ñëpp toog nañ, ñu ne kii benn côté moo tane, parce que moom mi ngi def effort pour di ñëw, mu ngi woote di def lépp. Kiné Njaay, wallahi azim, lu mu bon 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 moo tane Fatou Ndiaye, ndax moom def na effort, ñëw na, dem na di ñëw, même bu nee dafa feebar ak yooyu noonu yëpp, mais def na effort am yooyu noonu yëpp, comprendre nga? Léegi moom mu ñëw pare toog may ko bu de ñu toog. Ma ne man maa ne si jëmi boppam, si ñi ma doon solal ñëpp, ma ne leen bu Fatou Ndiaye dugg see bay nuyoo, fay leen ko, mais bu leen kafante ak moom, parce que loolu mënatuma ko woon supporter. Fekk Fatou Ndiaye sama benn nit moo ko woo, conseil ko, ne ko demalal Binta, parce que Binta tey taxawu na la, ñëwal na la. Yaa ngi dégg? Mu ñëw wax ko loolu, Fatou Ndiaye ne ko waa li nga wax di dëgg la, xaaral ma dem. Fatou Ndiaye xam naa ñemew maa woo, mu woo ki ñuy vidéo ne ko yónnee ma localisation. Kooku am kilifa ba bëgg a de ne ma Binta, Fatou Ndiaye laajte na ma localisation kër gi rek. Ñun ñëpp ba ci man Binta Ndiir, man mii ma ne Fatou Ndiaye du dugg ci biir kër gi ndax defu fi dara. Fekk 3 heures du matin mi ngi waaj a jot. Ma ne ko Fatou Ndiaye du fi dugg. Yaa ngi dégg? Mu ne du fi dugg, ñëpp ne non non, du fi dugg, du fi dugg. Après ñu toogaat, ñu ne sax bu ñu ko nee du fi dugg tey jii, mën na génnaat ci réseaux sociaux ne man maa ngi doon dem naa ba si shooting bi. Mais ñoom
Nga ne boobu noonu ban heure la?
Boobu moom mi ngi laajte ay localisation wam 2 heures du matin, mi ngi laajte localisation yi ay vers 2 heures du matin. Yaa ngi dégg? Mu ngi yegsi ci biir kër gi 3 heures du matin. Mu ngi yegsi ci kër gi 3 heures du matin. Fatou Ndiaye ngi laajte localisation 2 heures du matin, yegsi fi 3 heures du matin. Ñu ñëw ñu toog. Après Fatou Ndiaye bu muy avant muy ñëw, man Binta maa ne bu ñëwee bu kenn waxtaan ak moom, na nuyoo, bu mu paree pare nañ ci. Ma ne tamit bu ñëwee xam leen loo leen di def, xam leen loo leen di wax. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw toog, te loolu Kiné Ndiaye ko fekkee. Ñu ñëw toog, Fatou Ndiaye dugg si, sama rakk bu góor bi moo ko jëli yéegal ko ci kaw. Mu ñëw toog, mu nuyu ma, ne ma Binta ça va, nuyoon te ñëpp ñëpp fay ko. Te sànq bind na ci texte bi, nee na bu mu duggee kenn fayu ko. Nee na bu mu duggee kenn fayu ko, te ñëpp ko fay, ñëpp ko fay. Man la nuyu dugg, man la nuyu, nuyu ñëpp, kafanteeg ñëpp.
Après mu dem toog ci côté Kiné Ndiaye, fekk Kiné Ndiaye ngi make up. Muy toog di waxtaan ak Kiné, di waxtaan ak Kiné, di waxtaan ak Kiné, jëkki saay ne ma Binta bi fa toll. Ma ne ko fi nga gis nii fa la toll, parce que boobu ab wax ak moom déjà maa bu ñibbi déjà bugguma déjà mu solo ma, parce que ñu dugg ci biir kër gi 3 heures du matin. Mu ñëw toog, ñoom ñaar ñu commencé lekk ay chocolat bay waxtaan. Ma ne cey àddina, ñaari nit de yoo présenté ñoo toog ni bay lekk chocolat bay berantu. Ma ne Yàlla baax na, ma kul sama kul lekk. Fatou Ndiaye nee ma Binta fu shooting bi toll? Ma ne ko fi nga gis ni fa la toll. Ñu toog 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 toog, fekk Kiné Ndiaye maquillé wu na ba pare, mu ne moom day ñëw toog maquillé wu. Maquilleuse bi ne ko bébé Binta, maquilleuse bi sànq la ma message ne ma Fatou Ndiaye waxal na ma nag loo xam ne man waxuma ko. Ma ne ko ah, ma ne ko.
Ay waay, kii woo bébé Binta na kii. Yéen ñiy woote bu leen yàq lii.
Allo, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Yéen a ngi.
Waa dañ la ay waay kii woote.
Dañ koy woo Rox, même réseau am day daw nag, su paree mu orienté tuuti.
Ñu ngi koy woo. Kaay kat ay moom ay kaa kan ngeen bëgg buñ fi doon wax Yàlla ak
Waa ñëwaat na, dafa mel ni ñëwaat na.
Ñëwal.
Léegi maquilleuse bi Fatou Ndiaye, damay commencé waa parce que peut-être am na leneen lu dagg.
Dëgg la.
Kiné Ndiaye may ko bu ba pare, Fatou Ndiaye si jëmmi boppam ne day toog day may ko bu. Ma ne maquilleuse bi bu ko make up parce que guddi na ba pare, te ñun ñu ngi nekk six personnes, moom bu nekkee sept personnes loolu day gën a bëri, yëre du am fën, ndax ba ma koy woo boobu ñëw dana ma day ranger place am. Ñu toog mu ne maquilleuse bi si jëmmi boppam de ne ko Binta de quatre personnes la ma sant pour ma make up ko te sànq.
Ah, kii woote lii ne moom nekkatul neen.
Ñi nekk suuf.
Ay waay, buñ ma pause, buñ ma pause waay.
Non, daa am ku lay woo téléphone.
Waa léegi yéen a ngi may dégg?
Waaw, ki lay woo da nga koy wax mu coupé wala nga bloqué ko bébé Binta ba pare. Nee naa leen mama
Waxagoo fi dara lu aay de moom, jarul ñu lay woo de, li ngay expliquer de leer na moom.
Leer na, nee naa leen mama naa Aceke léegi nag mama naa waaw, léegi nag mama naa aceke man mii nag la bëgg a tayle, bëgg maa tayle.
expliquer nii. Ba xale yi pare roxu.
Waa.
Na xale yi écarté ba pare rek faatu. Li ngay kii bébé Binta, li ngay expliquer leer na naññi, waxoo fi dara lu nopp mënta dégg. Te nag waxoog ay jaayir, waxoog ay Waaw, ñu ngi lay déglu attentivement.
mu bëgg maa tayle.
Suñ la woowee ba pare nañ la may nga eggale, ndax li ngay wax am na solo, te fi nga toll nii nag mooy neex-neex bi, fii la wax ji war a leeree. Waaw, nañ la may nag. bàyyi woo dañ lay woo nga ñëw eggale.
Xoolal moom xoolal moom dafa Tàmm nday ami moom dafa tàmm victimisé wu. Xoolal li ma ko wax lépp da koo dagg dugal ko sinabam pour saraxe ma ak sénégalais yi, te xamul ne boobu moom moo ngay saraxe ku dara safut.
Ah, déglu leen ma, déglu leen ma, dafa mel ni ñëwaat naa.
Waa ñëwal.
Ñëwaat nga.
Ñëw naa. Léegi ma faa Kiné Ndiaye may ko bu ba pare, Kiné Ndiaye may ko bu ba pare de, Fatou Ndiaye ne day toog 3 heures du matin pour solo ma yére. Ma ne ko, ma ne maquilleuse bi bul ko make up, falaa yem ak yow. Déjà yaa ngi taxaw depuis sànq ba tey nga ne da ngay make up kii nii nga xam ne moo mujj ñëw, bul ko laal, bul laal kanamam. Fatou Ndiaye ne borom maquilleuse bi may ko ma, maquilleuse bi ne ko quatre personnes la ma bébé Binta wax ma make up leen.
Yàlla baax na, kii woote de moo ko def exprès. Waaye léegi nag kii woote na bébé Binta nag doo ko bloqué nag ba pare, bloqué ko soo paree, ndax kii lii nii moom moo ko tey.
Allo.
Ki lay woo bébé Binta da nga koy bloqué ba pare, soo paree nga débloqué ko.
Du kenn ni tey nekk di ko woo, addinaa koy woo, addinaa koy woo. Waaye daal waxoo fi dara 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 lu joor kar kar ji. Li ngay wax leer na ci bopp nit ñi te li ngay wax
Xaaral ñëwaat na nday am.
Yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg.
Waaw, mais tamit bébé Binta ki lay woo téléphone.
Ndeke xam nga lan mooy Xam nga la ma doon dagg affaire bi, li may quitté di dem pour liiri ji borom maquilleuse bi lu ma wax, ndeke looloo doon dagg affaire bi.
Ah ok, waa.
Léegi maquilleuse bi nee ma yow kii moo ngi may sosal, yow mosoo ma ko wax ni dangaa ne doo fay wax, dama ko ne demandé d'abord maquilleuse bi. Xam nga man dama ko ne na maquiller quatre personnes dong. Léegi Fatou Ndiaye am na lu mu bind ci biir sinap bi, parce que man déjà ki ko bindal de un sax xaw ma li mu bind, mais dafa sosal maquilleuse bi ba maquilleuse bi nee ma yow kii moo ngi may sosal.
Ah kon nañ ko
Maquilleuse bi nee ma kii moo ngi may sosal, yow mosoo ma xaaral. Est-ce que mën naa indi sama écran wan leen li maquilleuse bi bind?
Waa.
Maquilleuse baa ngi nii.
Waa. Xaaral.
Maquilleuse baa ngi nii lu mu ma bindal.
Xaama yónnee Vidéo bi?
Est-ce que yéen a ngi gis?
Non, kenn gisu la. Xaama envoyé demande vidéo, jëlal.
Nan lañ koy defee?
Ñëw na, ñëw na, mu ngi nii.
Waaye
Yow
maquilleuse bi moo ngi yow mosoo ma wax, mosoo ma ko, yéen a ngi dégg, mosoo ma ko wax ni que nii dangaa ne doo fay wax dama ko ne yéen a ngi gis bu baax.
Xaaral mu liir. Waa. Waa, liiral rek.
Yéen Waa kay, mi ngi nii.
Gis nañ ko message bi.
Yaa ngi gis. Mu ne yow dangaa ne naa maquiller quatre personnes, kon xam nga ne maquilleuse bi rek déjà seedal na ma.
Waa, maa ngi Suuf.
Yéen a ngi gis.
Carte baa ngi noonu.
Yaa ngi gis, mi ngi nii. Mu ne ko yow maquilleuse baa mel ne nii, yow kii moo ngi may sosal, yow musoo ma koo wax nii dangaa ne doo fay. Dama ko ne bébé Binta nee na du naa maquiller seulement quatre personnes. Mu ngi nii, quatre personnes, quatre personnes. Naa la demander d'abord. Maquilleuse baa ngi nii. Xam nga kon déjà maquilleuse bi seedal na ma déjà de benn ngi noonu.
Dëgg la, lii kay leer na.
Xaaral ma Coupé affaire bi, yéen a ngi dégg. Léegi Fatou Ndiaye nee ma nañ ma woo ci biir néeg bi. Léegi Fatou Ndiaye mu ne woo leen ma Binta, maa ngi koy dégg, mu ne woo leen ma Binta. Ma ne man damay sol yére ba pare soog a génn. Ma génn, ma ne ko lan nga wax? Mu ne ma damaa bëgg a may ko bu. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma pour solal la. Xanaa du loolu moo ma fi indi. Lii la ma Fatou Ndiaye tontu. Ma ne ko garaawatu, parce que am naa ñeneen ñu may solal ba pare, mais am naa droit wax ko loolu, parce que du ñëw 3 heures du matin ba pare bëgg maa solal. Man maa ko wax loolu. Man maa ko ne Fatou Ndiaye, mu ne ma ah, déglul, man maa ko ne Fatou Ndiaye, mu ne ma ah, ma ne ko eh, am naa ñu may solal ba pare, te man maa ko wax tam Binta Ndir, man maa tay. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay expliquer? Mu wax loolu pap, ma wax ko loolu ba pare, mu ne ma ah d'accord, kon ok, merci. Jël ay bagage am dem. Ma frappé porte bi ne ko varaj. Man mii maa ko def rek. Ñëpp ne rek, déglul rek, ñëpp ne Binta, Binta, ay Binta dalal. Ma ne leen hee, may leen ma sama jàmm, damaa tàng. Mami Evans sa jëmi boppam mii ñuy duulal di ko fenal, nga xam ne tey jii nii, tey bu ma génnee collection Magal Touba, moom mii moo tax, parce que bëgg na may liggéey, parce que man ku ma xool xam ne gëj naa génnee collection. Yaa ngi dégg? Mami Evans ko woo de.
Dëgg la.
Mami Evans ko woo, wallaahi azim, Mami Evans ko ne ko kaay ñu waxtaan. Te bi ko Mami Evans njëkkee woo, da ko ne maa ngi ci yango bi, xaaral ma wax yango bi mu retourné. Man maa yënduwaat balcon bi, gis ma Fatou Ndiaye. Ma ne ko Mami, Fatou Ndiaye ngi nii, maak Mami Evans ci balcon bi. Yaa ngi dégg? Mu ne après mu yéeg, xaw ma day doon waaj a yéeg, xaw ma. Man daal xam nga damaa dénk ba bëgg naa xam li ko Mami Evans doon expliqué yooyu yëpp. Fekk sama benn xarit bi wàcc na. Léegi ñu wàcc ci suuf, Mami Evans ne ko man maa ne woon sax yow boo ñëwee doo dugg ko. Xam nga ne Mami Evans jël na wax ji yëpp aaki moo ko. Yaa ngi dégg? Te Mami Evans si jëmi boppam moom moo doo bi ma bi Fatou Ndiaye demee, Mami Evans daf maa xasa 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 xas ba ma raab, parce que lan la ma wax? Nee na ma waroon nga ko bàyyi rek mu may ko bu, parce que boom bu paree moom mooy rus. Ma ne ko déedéet, kii gàcce gi faaw mu ruy ko ba pare moom mu naan ko, parce que min na gàcce. Yaa ngi dégg? Ma ne ko déedéet. Fa mami après ñoom ñaar di waxtaan di waxtaan ba ma ne Mami Evans ne ma wax ma lan nga bëgg Binta, lan moo nekk si xol. Ma ne ko mami, man ne sama beneen copine bi bëgguma ma tudd turam fii parce que moom mooy loolu, dafa xaw a ragal réseau. Ma ne leen yéen ñaar ñi damaa bëgg ngeen déglu. Ma ne leen kii dama ko yéene lu baax, lu muy def dama koy taxaw. Kii tey war naa di génne sama collection, mu naa ma day ranger place am, te romb naa place am ranger wu dara. Ma ne ko gis réseaux sociaux yi dañuy soxorante rek. Mu fel loxo bi rëgëj dem ba muy waaju dugg ci taxi bay dugg. Ma ne ko yee, mu ne ma ah. Ma ne ko fexe ba nag ma bàyyi tout tranquille, ma nag ma bàyyi aduna alax. Man mii maa ko wax, maa ko ne nag ma bàyyi tout tranquillement aduna ak àllaaxira.
Ma ñett ñettal escalier yi yéeg. Bi ma yéegee nag may xataraayu, fekk Kiné Virginie ngi toog côté boobu noonu. Ma leen naa simmi leen sama yére, fekk mer naa, ma ne simmi leen sama yére, damay may yére yi, damay taal live, damay may yére. Ñii naan ma sama xarit yi, bëggul ma tudd sërëb ñeneen ñi ñett ñaata lañ, quatre nit, quatre personnes. Kiné Ndiaye waxul de, quatre personnes su jëmee boppam ñoo ne ma duñu simmi yére yi, dañ lay solo sa shooting bi, ndax ñii nii dañoo ñëw pour yàqal la, waaye duñ ko nangu, dañ lay solo shooting bi. Ma ne leen ne damay xotti yére yi, simmi leen ko. Kiné Ndiaye am na benn moment xam naa wax jee ko commencé énervé de, te waxuma ak moom de, waxuma ak moom de. Boobu lépp maa ngi gaaral xale bu jigéen bu ñuul bi, Fatou Ndiaye si jëmee boppam laay waxal. Léegi Kiné Ndiaye dugg ci néeg bi, génnaat, fekk moom solo na ma benn yére tenue bu orange, soli na ma benn tenue bu orange. Fatou Ndiaye, maanaam Fatou Ndiaye, Kiné Ndiaye génn néeg bi, simmeeku, jël palaatu ginaaram, jël mbuusam ak lan la doon wër ba fàtte fa siiwam si saawam, xaw ma fàtte fa si saawam, fàtte fa palaat, jëlaale palaatu ginaar beeg sa sewam, ne mes amours maa ngi dem. Noonu la demee, ñibbi na. Bi mu ñibbee nag, bi mu ñibbee ma gën a nekkaat ci kër gi xataraay. Ku ñett ñett escalier ba wàcc, bloqué naa la ba désabonné la. Muy Fatou Ndiaye di Kiné Ndiaye. Fatou Ndiaye, Kiné Ndiaye, bi ñu dalee ànd matagul 3 semaines, man mi maa leen présenté, man maa tax ñu xamante. Ci restaurant Abis Garden lañ daje. Restaurant Abis Garden lañ daje. Kon bu ñu xëyee, ñu xëy di def son Viviane di amitié, amitié wulu, amitié faux la ak amitié defante. Amitié faux la ak amitié defante. Ñoom ñaar mënuñu fee nekk ay meilleur ami, meilleur ami yu gaaw yoo xam ne ba ñu war a def son Viviane. Gi nga son Viviane boobu, Viviane da ko génnee pour ñoo xam ne ay meilleur
Waa léegi est-ce que yow tam nag fiiroo tamit? Est-ce que fiiroo yow tam nag ci sa xarit daal nga
tamit sànq dégg naa, sànq tamit dégg naa ci ay waxam mu ne xaw ma lan ak lan ak la, parce que ñoom dañ ma ko daan tooñee naan ma yow Binta dangaa fiir, dangaa fiir, dangaa fiir. Ma duma fiire ñaar ñii. Loolu bu ma koy def comme ça, parfois ñoom ñaar ñuy kottante, ma ne naa ah yéen a jëlante tey. Loolu sama xarit yëpp laa koy def, sama xarit yëpp laa koy def. Man noonu laa mel, comprendre nga? Man noonu laa mel, damay foo noonu rek, waaye man fii réew ma leen ndax amal ñu ma benn njëriñ ba ma war leen a fiire. Te nag gis nga Fatou Ndiaye bu reppee wu defoon na ma leneen tamit, suñu publicité mbuur bi jotewaat nañ fa tamit. Suñu Saint-Louis bi, xaw ma mbuur bi jote nañ fa. Gis nga vidéo yi ngeen doon gis noonu yëpp, fekk maak Fatou Ndiaye jote nañ ba ne saay ñu publier, ma ne tekk tekkaaral, moom tamit mu ne tekk tekkaaral.
Woon lu xewoon?
Yaa ngi dégg? Fatou Ndiaye lan lañ jote woon? Dañ doon nekk ci biir piscine bi di waxtaan, ñun ñëpp di kaf di foo di ree. Gis nga fekk journée boobu noonu lay soog ak yendu Kiné, ak jour boobu lay soog a yendu ak Kiné ak man, ñun ñett ñu ànd Saint-Louis di dem di defa ji suñu publicité. Xam nga tey jii rek nañ waxante dëgg, xam nga ñun ñett ñëppay ànd. Tey Fatou Ndiaye bu daan def ak man benn affaire, bu ko defulee ak man ci journée boobu, man na ma naan kii dafa changé wala kii dafa bëgg connaissance ak Kiné vite fait. Fatou Ndiaye jour boobu noonu bu daan àbb xaalis sax, Fatou Kiné Ndiaye lay àbb xaalis, man duma àbb xaalis. Si jour boobu noonu, jour publicité bi, diw na Kiné Ndiaye bër bër goo xam ne ba buy àbb xaalis sax, Fatou Kiné Ndiaye lay àbb xaalis. Mu ne ma, mu ne Kiné Ndiaye am nga 100 000 francs ci sa Wave, xaw ma lan ak lan. Kiné Ndiaye ne ko non non, yoruma de. Man tamit mu laaj ma, ma ne ko yoruma, fekk sama Wave am na xaalis, mais man maa ko bañoon a aal parce que li mu def moo ma metti. Gis nga nit booy àndal, booy ànd ak nit, surtout ñetti nit yoo xam ne ñaar ñi ñoo njëkk a xamante te ñaar ñi dañ laa présent. Comme tey sama diggante maak Kiné ak Fatou Ndiaye, tey Fatou Ndiaye lu muy njëkk a def ci yoon, man la war a gën a njëkk a waxtaan parce que man la njëkk a xam, man la njëkk a amanteel amitié. Ndax bu muy def inauguration wa moo ngi noonu invité Kiné Ndiaye, te Kiné Ndiaye dama lu ko de, te toogaan na waxaat ma ko nee ma Kiné Ndiaye mi ngi nii ñëwalu ma. Yaa ngi dégg? Ba sama anniversaire Fatou Ndiaye ak Kiné Ndiaye waxante yu ba Kiné Ndiaye message ma nee ma xanaa Fatou waxu la ne que daf maa mere ci anniversaire am parce que li ma ñëwul. Ma ne ko Fatou Ndiaye waxuma dara parce que gisa man kenn du ma yóbbu. Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu nag. Ñu dem Mbuur, ñu jote fa jote bu metti, ñu nekk ci biir piscine bi di kaf di foo di ree. Après mu am benn mot bu ma wax nag, benn mot bu ma wax bu ma metti. Wallahi azim, moo boobu rus naa ko wax ci sax ci biir réseaux sociaux yi. Da doon xas sama copain.
Moom Na dafa am nag problème communication.
Très bien, da doon xas sama copain. Sama copain la doon xas. Fekk ñu ngi toog ci biir piscine bi yooyu noonu di waxtaan di kaf di ree.
Mu xas sama copain, xas bu ma metti sax, wallahi azim. Affaire bu ma metti nag.
Waaye war naa xas Fallou.
Mu xuloo foofu noonu.
Ba baax.
Fatou Ndiaye naan ma dama lay nokk parce que sut na ma, ëpp na ma, mu fon ne moom moo ma mën te man du ma xeex ak moom. Non, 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 man dama dépassé.
Dëggantaan wala kaf? Dama lay dëggantaan wala kaf? Ah, noq dëggantaan wala kaf la?
Muy xas sama copain, Muy xas sama copain. Wallahi azim, mu ne ma dama lay
Day dagg.
Laa toll. Après ñu waxante fa ay bal, mu wax ma bal, ma tontu ko bal, ñu waxante ay bal, ñu waxante ay bal ba ci fajar gi. Fatou Ndiaye moo ma fekk fi ma tëdd, mu ne ma: "Binta, baal ma àq." Ma ne ko: "Baal naa la." Ma ne ko: "Waaye bu beneen yoon
Dalaa wax dama lay noq dëggantaan. Binta daa wax dama lay noq dëggantaan, kaf wala kii?
Dëggantaan Ndiaye, Fatou.
Oh, ñu ngi lay woo, mu ngi dagg.
Ndiaye bu metti. Kiné Ndiaye moom moo ñu doon àtte ak ku ñu doon defal vidéo.
Laay kon daal maanaam kon dafa xeex ak yow.
Kiné Ndiaye moo ñu doon àtte Ak Fatou, déglul, déglul ma expliqué la. Ci biir piscine bi daf ma doon jaay réew naan ma nag boo waxee ma nokku la ba nga duul. Ma ne ko fii nokku mënoo fee nokku kenn. Ma ne ko boo bëggee nokku nga ñëw nokku ma léegi. Yaa ngi comprendre? Parce que boobu peut-être mi ngi xam sama doole yooyu yëpp fan la toll, comprendre nga? Mu ñëwaat, ñu xëy 7 heures du matin, Fatou Ndiaye baalu ma àq, ne ma: "Binta, baal ma àq parce que xam naa ne def naa erreur et tout yooyu noonu yëpp." Ma ne ko: "Maa ngi lay jéggal."
Waaw, léegi moom affaire sauvage yooyu nag.
Après ñu continuer si lañ dem ndékki. Après si lañ ñëw ñu dem ndékki ka foore yooyu yëpp. Fatou Ndiaye maa moom jote nañ ba ne saay du c'est pas la première fois ñuy jote de, bii mooy troisième fois maag Fatou Ndiaye di jote. Te wax mooy indi wax te dama koy wax. Fatou Ndiaye dem na ba Paris, mooy ci affaire Zénith bi. Fatou Ndiaye dem Paris rek, wallahi azim, ba mu demee Paris ba ni muy ñibbisee, Fatou Ndiaye du waxtaan ak man, du wax ak man. Xam nga kan moo ñu doon jiboole? Sama manager. Parce que bi ñuy shootingee shooting tabaski, suñu appartement bi ma jëloon, dama fa fàtte sama yére. Après Fatou Ndiaye moo dem jël appartement, jëlaale, jël sama yére yi ci biir appartement bi, yóbbul ma ko seen kër. Léegi may woo Fatou Ndiaye pour di ko laajte ne que sama ay message du tontu, day vu samay message. Yaa ngi dégg? Mu dem ba xam ne nag man mere naa ko, parce que xam nan la ko xamee? Parce que magam bu jigéen laa woo, ma ne ko allo, mu ne ma allo, ma ne ko man de damay woo Fatou Ndiaye, jotuma ko. Mu ne ma lan moo xew? Ma ne ko Fatou Ndiaye de depuis bi mu demee Zénith ba ba tey, su ma koy woo du ma tontu, su ma koy message du ma faale. Yaa ngi dégg? Ma ne ko te ñaari nit yoo xam ne dañ daan ànd, yow ba ngay nekk Sénégal moom ngay ba rek, kii dem Zénith ba rek ñëw, ma koy message tontu ma, te doyoo ma ko dara lu dul sama yére bi pour mu jox ma ko, livrer ma ko. Loolu kese laa bëggoon. Ma ne magam bi: "Est-ce que kii lu mu def yoon la?" Magam bi nee ma: "Ah, man de bu nekkee àtte dëgg rek, lu mu def du yow, waru dem ba Paris nga koy message du la tontu, xaaral ma woo ko." Après xam naa moom ak mag ji nag munu ma ne lii ak lii lañ waxante, mais après mag ji woowaat na ma, nee ma Fatou Ndiaye nee na mu ngi lay woo, jëloo ko. Moo ma woo, jëluma ko. Ba ni may àggee salon bi may defaroo sama bopp bi. Te lii may expliquer nii, wallahi azim, bu nekkee ay fen la, yàlla naa torox. Ma dem ba ci gisuma ko, xaw ma lan ak lan ak lan. Waa mais maa ngi jéggalu Fatou Ndiaye de, wallahi. Pam mu ne ma maa ngi jéggalu. Ma ne ko ah, kon baax na. Sama ménage am ne ma bàyyi lépp mu sedd ko, xam ne def na erreur. Waa d'accord, dañ may woo ci suuf. Ma ne ko waa d'accord, amul benn problème. Léegi ñu ñëwaat, ñu ñëwaat de. Mu ne ma, mu ne ma, mu ne ma, ma ne ko yow
Mbaye, bu dee yaa ngi ci live, defal demande Mbaye. Waaw.
Yaa ngi dégg? Bii mooy troisième fois, ça veut dire ñuy jote. Wallahi azim, bii mooy troisième fois. Fatou Ndiaye dem na Zénith, ñu jote fa. Fatou Ndiaye dem na fële, nu ñu koy waxatee, deuxième fois bi mooy bi ñuy nekkee Saint Mbour di def shooting, jote nañ fa. Ak jote bii nii, bii mujj nii, bii mooy troisième fois.
Waa léegi problème bi lan la?
Kenn yëgu ko ci réseaux sociaux.
Zénith bi yow demoo woon di bébé Binta, lan ngeen war a mën a jote Zénith bi?
Non, non, man Zénith bi man demuma woon parce que ñoom déposé lu ñu ma woon. Après à la fin mënatuma woon dem. Yaa ngi comprendre? Loolu moo tax te peut-être mo waruma woon a dem, loolu la Yàlla dogal te loolu kenn mënu ci dara. Peut-être mënoon naa dem, dara dal ma fa. Peut-être Mais man poste naa, ñëpp xamoon nañ ne damay dem, mais peut-être noonu la ko Yàlla tuddee woon. Te man affaire de Zénith sax daf ma fee indiwul. Xam nga la ma fi gën a indi? Cadre Kiné Ndiaye ak Fatou Ndiaye moo tax ma leen di expliquer. Fatou Ndiaye jote na ñetti yoon, te ñetti yoon yëpp Fatou Ndiaye si jëmmi boppam moo ma tooñ, ndax première fois bi moo dem ba Zénith ba ma koy message, mu mel ni miir bu ma gisul. Yaa ngi dégg? Deuxième fois bi da doo xas sama copain, ma freiné ko, ma ne ko xew, mu ne ma sama copain doo ko xas, parce que sama copain da laa jox cër, da laa respecté, te yow tamit sa copain dama koo jox cër, dama koo jox respect. Yaa ngi dégg? Ma ne ko kon amoo benn droit di xas sama copain. Troisième fois bi damaa woo ko sama shooting.
Ay xaste.
Waa, woo ko sama shooting, woo ko sama shooting. Te bu ma leen waxoon li mu xas sama copain bi fii, su ma leen ko waxoon fii, réew mi day yëngu. Waaye coûté na ko cher, ndax ba mu paree xëy na ba baalu ma àq, ndax xam na li mu def. Wallahi azim. Mu ñëwaat tey de, mu ñëwaat, mu ñëwaat. Yaa bàyyi ma, Fallou sama frère la. Yaa ngi dégg?
Yàlla baax na, waa ko.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg? Troisième fois bi mooy sama shooting bi laa leen woo. Fatou Ndiaye naa ma day ranger, te Fatou Ndiaye wax na ñetti wax. Nee na moom dafa amee angine, ñëwaat na ci jour shooting bi, nee na dafa amee angine, ñëwaat na ak ba ma ne boppam day métti, ñëwaat na, nee na day ranger place. Ko xam nga ne kii nii moom la neexul mu ñëw bañ a ñëw. Nañ waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Wallahi azim, nii la affaire bi demee. Mais moom ak Kiné Ndiaye fiiréew ma leen, ndax amaluñu ma benn njëriñ ba ma leen di fiire man, ndax ñoom ñaar ñu nekk ay xarit garaawul, mais ak mënin bu